Mbokki internet yi bàyyi xel foo waay mën a ne ci réew mi ba ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen. Comme niñ koy defee bés bu jot, ñu ngi écurie Waalo c'est chez le grand champion Madji Madji ni numéro 1, numéro 2 bi mooy Papa Boy Djiné. Ñu fekk fi tey waxtaan ak moom ci làmbo ji nga xam ni Géejawaay jëm na ko, bokk na ci Lac Rose, Fils de Balla, waaye itam bokk na ci Ñaabu Ndaw ak ki nga xam ne moom moo di Zarko. Fekk naa fi ki nga xam ne tey moom mooy Ñaabu Ndaw nag, mu koy teg lu métti moom Madji, waaye du ñàkk ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yu koy suivre, ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw Ahmed, gannaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim, ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di la nuyu yow Ahmed, di nuyu sa télé bi Zero Vision, di nuyu sa caméraman, di nuyu képp koo xam ne mi ngi teewlu waxtaan bi, di nga xam ne moom day bëggee Madji, ñi mu xam ak ñi mu xamul ñëpp, parce que nit moom mën ngay wax fekk am ngay soppe yoo xam ne doo leen sax xam. Dañuy nekk fu sori. Mën a wax am ñoo xam ne dañ lay teewlu tamit te bëgg ngeen gisante te du ngeen mën a gisante. Di nuyu ñooñu ñëpp, képp koo xam ne day bëggee Madji Madji, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu waa Touba, Louga, Ndar, Kaolack, parce que foofu yëpp am naa fa soppe quoi. Waaw, di nuyu diaspora bi ak ñëpp daal. Waaw, di la bëggee.
Loolu am na solo. Ci lan nga ne yaa ngi ñëw naa ngay entraîner, mais dafa mel ne amagoo combat ah.
Waaw. Man commencé gu ma entraînement sax normal, parce que booy xool dama dëmmal ay bis, muy suma jarbaat day bëre la kaat, muy Ñaabu Ndaw ak sumay rak taalibe Seex, ku ci mel ne ay kii nu mu tuddati sax, ay Fils de Balla, ñooñu ñëpp dañuy bëri quoi. Waaw, mais suñu écurie moom ñooñu actuellement ñoo si amagun combat bu lii quoi, bu teew. Waaw, muy taalibe Seex ak Ñaabu Ndaw. Waaw.
Ok, ci combat Fils de Balla laay ñëw ak Lac Rose.
Waaw.
Naka nga gisee Fils de Balla? Ndax yaakaar naa ñëwoon nga ci open press wala gis nga ko laal avant combat bi, avant ñuy jëm le 4 wala sax dimanche. Avant ñuy jëm dimanche, gis nga ko bu baax.
Waaw.
Naka nga ko gisee ak noo ko jàngatee moom Fils de Balla, état bi mu indi nii?
Waaw, Fils de Balla gis naa ko keroog, dem naa open press ba xool ko, gis ko mi ngi ci état. Nekk bon athlète. Waaw, gis naa ko keroog bu baax. Waaw, mu nekk bon athlète. Mais day bëreel koo xam ne moo ko mag ci làmb. Mag ci làmb gi mooy daa bëree ay yenn bis yi mag, yenn bis yi mag ci làmb quoi. Yoo xam ne Fils de Balla bëreegu ko. En plus waaw, mu may ko sens. Mu ñëw, Fils de Balla nekk na espoir Géejawaay boo xam ne dafa war a yéeg ci kaw. Kon làmb ji liñ ciy jàngat mooy làmbu examen la ci moom.
Moom Fils de Balla.
Moom Fils de Balla. Làmb examen la. Examen nag dañuy ñaan Yàlla mu dagg ko defis jël bac bi pour mën a fekk ci kaw. Parce que sonn na ci làmb, yàgg na ci làmb, mais dafa war a mën a yéeg fi gars yi nekk nii. Te ci combat bi la ci war a confirmer incha Allah. Ci diggante ak moog Lac Rose quoi.
Waaw, ki muy bëri na dañuy gaynde, xëy na gaynde la moom Lac Rose, ndax bëri na fee ku ne bëgg, bëri na feek Moussa Ndoye, bëri na feek Modou Anta, bëri feek champion yu bëree bëri, ba ci Quench mi mu mujjee bëri te xëy na njàmbaarte moo ko daan. Dafa bëre ba daanu. Ngeen di bëre ku toll noonu, wàccaayu combat bi ak lan la Fils de Balla war a indiwaat ci làmb ji? Est-ce que wute naag yi mu daan indi, wala est-ce que bokk naag tam yi mu daan indi digganteem ak Gora Sock jàll na fi, digganteem ak Général Malika jàll na fi?
Non, Fils de Balla li muy indi lenn la rek. Day indi ne wenn ne mi ngi mel ne premier combat lay bëre. Waaw, loolu lay indi, day mel ne premier combat. Moom lay bëre nii. Parce que yi ci ginnaawam yëpp da koy fàtte. Yi ci ginnaaw yooyu yëpp fàtte ne ko fi mu ne li ci kanamam nii moom laa lay wax, di la wax noonu sànq. Day tante bak kon yee ci ginnaaw da nga koy fàtte. Xam ne kii sa buntu làmb la. Su la Yàlla suturaalee ba nga am ci ndam, Yàlla na ko suñu borom def. Day yokk jéego ci sa carrière. Waaw, da lay aj fu sori. Lac Rose champion la, mais nekkatul nam demee woon noonu. Waaw, Lac Rose nekkatul champion boobu demee woon noonu biñ fay tudd noonu. Nekkatul loolu quoi. Ku ne gis ne Lac Rose sorteem yi mujj yi. Combat am yi mu bëree nii. Day mujj accu sax bàyyi. Boo koy seet ci mook Moussa Ndoye, moo àtte boppam ñibbi. Moo àtte boppam ñibbi contre Coen si jéem na jéemaat def benn 15 minutes Jeexal. Waaw, parce que maanaam gaynde gu blessé la daal. Waaw, dafa gaañu nii, mais turu gaynde gaa fay nekk, mais daa blessé. Waaw, booy bi rek gaynde gu blessé nag, xam nga des fois gaynde blessé sax ay bukki fekk ko fa. Sotoo ko. Matt ko, turu gaynde gaa fay nekk. Combat bi noonu la demee. Waaw, Fils de Balla gaynde gu blessé lay bëreel. Waaw, kon moom day ñëw doggali ko rek. Dem yoonam quoi.
Ah mais non.
Loolu mooy li ko war.
Mais est-ce que yomb na nag? Parce que démb saraan naa Moustapha Guèye, Kati Diop, ñoom ñoo ko yor. Mais gis nañ état de forme bu baax ci moom. Après tam buñ gëj a gis ci moom. Parce que bi muy bëre Quench boobu gisuñu ko ci moom, parce que boobu nekkul woon Fass, mais dañu gis Fass booloo ngir bëgg ndam li, ndax lii daf leen a jaral.
Waaw, gis naa nag ñu jëlaat ko le retour. Encadré waat ko, def ay nii. Parce que noonu la athlète bu nekkee ci ay jafe-jafe. Il faut ay coach su jëlaat ko, wan ne ko sa yoonu làmb lii moo la koy may, lii nga bàyyi woon, lii mooy lii. Gis naa ñu encadré ko. Encadrement bu bien. Mais dafa fekk tamit xale boo xam ne moom daa nekk ci encadrement bu nekk ci lancé. Xam kii ñëw di defarwaat ak ki pare duñu bokk ba tey quoi. Moom lu mu bëgg benn, Fils de Balla da koy doubler. Gënal ko bëggal fukk quoi. Loolu mooy li war Fils de Balla. Waaw, parce que Lac Rose yéeg na ba pare ba dem wàccaat, yow nag nga bëgg a yéeg, kon yow warula ko gën a bëgg quoi. Luñ ko encadré, luñ ko lii, Fils de Balla tamit moom xam na ne combat bi moom tamit moo ko gën a jaral quoi.
Mais Fass bu booloo, est-ce que xañ na ci Géejawaay? Fass gu booloo.
Fass nag Ahmed.
Parce que bu njëkkoon da ngeen daan bëre ak Fass daan tiit.
Ahmed nag.
Buñ ay jamono, waaw.
Fass, nga baal ma, ay Fass yi booloo yooyu sunu mag ñi la woon, sunu papa yeeg ay yooyu. Mais Fass moom tur ba moo fa nekkati, mais ba banlieue bi màggee ba léegi. Jeunesse bi màgg. Da ngaa gisati benn mbër Fass bu prouvé seen kaw? Gisatoo ko. Mais Fass bu tur ba la woon, sunu papa yi, sunu nijaay ñi daan ñëw nax paa yi, jaay leen cencu maayen def lii. Mais léegi ñëpp a yeewu. Léegi Fass dafa fekk xale yi màgg. Xale yi màgg nag, li ñu teg xale yi laale ko, moo tax Fass bu tur baa fa nekk rek.
Tur baa fa ne.
Mais booloo Fass booloo nan fi bër ko démb Njaay, ñi yóbbu leen, ñi booloo waat fi bërki démb Njaay, ñi lëng leen, ñi ñibbi. Kon Fass xanaa lan moo ci desaat? Xanaa Fass xàccandoo, dóorandoo, jàppandoo tànk moo ci des. Mais booloo moom def nañ ko ba taay, ñi lëng leen, ñi ñibbi. Waaw.
Ah mais ay mag ñoo ne ci ginnaawam, ku ci mel ni Moustapha Gueye, Père Kati Diop. Bari na ñu ne ci ginnaawam te ay kilifa lañ ci làmb, xam nañ làmb bu baax a baax. Waaw.
Ay mag ñoo ne.
Est-ce que Fils de Balla am na loolu?
Bien sûr. Fils de Balla ñoom seen écurie, gisoo Père Mbaye Samb? Moom Moustapha Gueye ñoo bëree ndoo.
Père Mbaye Samb.
Ñoom ñaar bëre nan. Ñoo bëree ndoo. Xam-xam bi nekk foofu moo nekk fii rek. Ak ñeneen ñoo xam ne ñeneen ñi ngi ci ginnaaw. Nekk ci ginnaaw Fils de Balla. Fii am na ay mag de. Fii damay gis souvent mbër génn def nii ak naa ñi naan non ana encadrement ay nii, fekk ay mag a ngi ci ginnaaw de. Danoo feeñu rek, mais ay mag ñi ngi ci ginnaaw di wax defal nii, defal nii. Mais gars yi nag liñ xam mooy mag buy takk rajo, nekk ci télé wala nekk ci rajo di takk rajo, loolu lan xam ne. Mais mag yi wax fii ci làmb ñi ngi ci bëri géej waaye ba dee. Waaw, mais daa ñëwee nag li ñu ëppalee mooy mag yi takk rajo, mag yoo xam dañuy feeñ, di génn télé di wax quoi. Ak si di nii di wax, mag yooyu daal ñoom am nañ ko. Waaye mag yi am xam-xamu làmb, yàgg dem làmb, am na géej waay fii.
Looy moytuloo Fils de Balla ci adversaire muy Lac Rose, loo koy moytuloo?
Non, Fils de Balla bu ma koy lii Lac Rose, Fils de Balla cër bi warta ëpp sax. Kon ñëw di bëreeg Lac Rose bëgg a jox ay cër yooyu, déedéet. Fils de Balla su ma koy conseillé ci combat bi, non, amul ay joxe cër bu ëpp. Li mu bëree combat am yi passé, ñëw war ne maa la gën a bëgg bis bi, arbitre ne par nga ne aal ma fii bis bi, loolu na ko continuer.
Ah mais loolu est-ce que war na koo bëreeg Lac Rose?
Waaw. Mais Lac Rose, Fils de Balla bu fa nekkee fii di ko déglu ay combat, loolu avantage Lac Rose la. Mais day ñëw wan ko li mu liggéey, wan bu ànd ak mentalité. Xam nga waxuma la wan rek ne xaas di de. Wan bu ànd ak mentalité, wan ne grand aal ma fii sama yëf, maa la gën a soxla. Wan boobu quoi laay wax. Mais wan ay ne wan telli telli ak yooyu, wanu mentalité, loolu la koy war a jaar.
Ah man de Lac Rose bi ma gis keroog ci face à face bi Grand Dakar fële teene jànkalaar.
Waaw.
Gis naa Lac Rose bu dellu ca lam nekkoon wala ca lam daan wax muy the koñ.
The attaque, the koñ, the Lac Rose bu coriace noonu amatul.
the attaque, the koñ et the gagne. Ah.
Non, Lac Rose kay léegi.
Waaw.
The attaque, the reculer mooy am. Ay attaque et reculer. Mais Lac Rose the attaque, the koñ, the gagne gëj na am.
Te da ngaa jàpp loolu moo ko doon, maanaam gëmu ko daal.
Nga gëj a gis loolu. The attaque, the koñ, the gagne, Lac Rose.
Ah moom jàpp na ni Lac Rose bu bees tàq moo ñëwaat ci làmb ji.
Non, loolu dañu koy naxee nii rek ak Lac Rose bu bees tàq.
Loolu dañuy day jëf ñu gis, mais du ay wax. Lac Rose fi mu ne wax waru ko de. Jëf rek ko war, mais du ay wax.
Ok.
Waaw, ñun nag sunu mbër tamit jëf a ko war, te daa soxla war a àgg ci kaw pour mën a sës. Guédiawaye dafa war a am ay révélation yu bëree bëri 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 yoo xam dañuy sës ci làmb. Li manqué yeneen gox yi ay révélation, Guédiawaye da ko war a am yu bëri. Boo limee lim 10 mbër yoo xam ne ay révélation la, da nga naan ñii mën na noo nekk lii ëllëg. Voilà.
Ok.
Moo tax kon genre buntu yooyu boo amee nii nga nekk xale di bëre nii, mag may la chance nii, da nga koy prouver.
Ok.
Mais ñëw doo ñëw di xalaat xalaat yi ëpp yooyu ba ñàkk. Loolu laa gisee.
Loolu am na solo. Balaa ñu ñëw ci le 4 février diggante Zarko ak Niang bu Ndaw, gis nañ taxawaayu Balla Gaye keroog ci open press bi, ba ci sax ci ay répétition am sax day ñëw.
Waaw.
Di ko taxaw, donte ko amoon nañ ay jafe-jafe, waaye léegi ñëw na ngir taxawu ko, dimbali ko. Taxawaayu Balla Gaye ci Fils de Balla doo am lu dara lu mu koy yokk?
Waaw. Loolu lu war la, lu rafet la. Loolu war na, rafet na. Mag ñi moom taxawu seeni rakk war na, rafet na. Te jaadu na, ndax ñoom seeni mag dañ leen a taxaw woon. Loolu buñ ko defee, dërëm bi génnul gaal gi, te loolu mooy li rafet.
Ok.
Nekk mag, jaar fi nga jaar ba def nii, sa rakk di ñëw, nga tegaat ko ci yoon bi, loolu bonheur la. Te loolu mooy lu war. Ndax mbooloo mooy doole. Lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Waaw.
Jàmm moo gën lépp, ci la lépp xaj. Jàmm ci la lépp xaj. Loolu dañ koy rafetlu, xam ne lu nice la, Yàlla na jëm kanam. Bisu làmb jee ñëwaat, Balla Gaye indi ko kon ni mu ko indi woon kon contre Gora Sock.
Ok.
Mu am ndam. Waaw, loolu day rafet.
Parfois nga dégg ñu ne nag Balla Gaye day jàppale Lac Rose, comme yenn wax yi ci biir noonu, ndax yaa ngi koy dégg?
Non, loolu nag.
Ndax Balla day jàppale Lac Rose gi mel noonu.
Loolu Loolu su ma koy dégg nii sax du ma ko gëm quoi.
xaritam la woon xëy na.
Loolu moom mënta nekk moom.
Ok.
Su ma koy dégg nii sax du ma ko gëm. Waaw, parce que mooy yooyu quoi. Gars yi nag fi mu ne réew mi dafa yàqu. Dafa bëri ay yàqante, bëri ay lii nekk ci deru nit, loolu dafa bëri quoi ci réew mi. Waaw. Dañuy fekk ñaar nit yi nekk mburoog soow, ñi ñëw def ko soow ak suuf. Xëpp ci suuf. Loolu amet dafa bëri quoi, mais yooyu.
Waaw.
Man yooyu gaw ma ko daal.
Ok.
Waaw, ku mën a yàqal nit, defal sa bopp. Yàlla noppi na ba pare. Yàlla suñu borom noppi na ba pare. Li mu bind ci nit ki bi mu amee 40 guddi ci biiru yaayam la Yàlla suñu borom def lépp lu nekk ci moom. Mais ñun ñoo sonn rek, jaam yi nii di yóotu loo xam ne nii ñëwagul, wala di def loo xam ne nii di sori, mais Yàlla noppi na ba pare. Ala kulli haalin, doomu aadama lu jot ci moom day yomb.
Day yomb.
Voilà, te kenn tamit mënu koo yàqal ku dul mu soob Yàlla suñu borom. Voilà.
Loolu am na solo. Le 4 février ngeen jëmaat ko incha Allah, écurie Waalo jëm ci journée bu mag muy Niang bu Ndaw Zarko. Ñëwoon naa fi nga wax ay kàddu jëmale ci Zarko, waaye dafa mel ni dafa leen xaw a sonal léegi ah. Ci face à face bi gis naa keroog li mu leen sonalee.
Zarko.
Dem na sax bu poñe leen xëy na.
Waaw, Zarko c'est normal.
Waaw.
Mu def loolu. Parce que tamit njeex njeexaat delloo fa sa loxo, foo foree doom da nga fay delloo sa loxo.
Waaw.
Def na ko, def na retour, dem Modou Anta daan ko. Mu jógee fa dem Paris, def benn 4 ans, 5 ans. Ñëwaat am mbay guy gi daan, te loolu la ko amee, ñëwaat. Daanaat daanaat. Da ko fay delloo.
Daan na cinq fois kay.
Voilà, am non, quatre fois.
Quatre fois, waaw.
Na quatre fois.
Bàyyi ma ñoon mbay guy gi jën kay rakkale.
Waaw.
Ada Fass, waaw.
Léegi da ko fay delloo rek. Loolu rythme moom la. Mais li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Niang bu Ndaw xale la di def nii, waaye ay mag ñoo nekk ci ginnaaw. Ay mag yi xam làmb ñoo nekk ci ginnaaw. Mën na def signature nii ak naa, waaye ak làmb bokkul de. Niñ koy ëmbee noonu lañ koy ñun tamit ëmbee de. Ñëw ne ko lii ngay def, lii ak naa, lii ngay moytu, lii ngay lii. Mais c'est normal nag signature. Soo def nii, mais signature, ñaata signature nga gis yi am soo yoo xam ne làmb ja demeewul noonu? Bari na. Barki Dembo Njaay gis nga fi ay signature yu bari yoo xam dañuy soo def nii, puusal fii, puusuma fii, def nii ak na. Mais mooy loolu. Loolu du tax nga bëree noonu.
Ki ngeen di bëreel daa bëri fitna de.
Bëri na fitna. Zarko xam nañ ko bu baax man Zarko.
Fitna jaa bëri de.
Zarko géewal naa ko inte 11. Terrain église.
Waaw.
Waaw, xam naa ko bu baax.
Noo ko géewalee woon?
Waaw.
Moom ak kan la woon?
Mbapat muy bëre. Waaw, boobu maa ngi yóbbu sama benn waay bu tudd Galaay. Muy bëre terrain église boobu ma seetaan ko.
Waaw.
Ki ma yóbbu. Xam kan moo bëre ak moom grand combat? Garga.
Garga Mbossé wala Garga 2?
Garga 2.
Ok.
Ak Zos.
Ah, Garga Mbossé, waaw.
Moo bëree Galaay grand combat bi. Zarko moo bëree spécial bi. Xam naa Zarko bu baax de, seetaan ko mbapat terrain église ba taay. Xam ko. Bu ndajee nii day jaar sama tur, ma jaar turam. Xamante nan de. Bokk ay sécurité.
Gars yi dañuy wax nii, mais ñun xam nañ Zarko de. Bokk ay sécurité di sécurité fii ba Ndar ak yëpp. Waaw, xam nañ Zarko.
Fii ba Ndar sax dem ngeen fa.
Waaw, di dem sécurité, bokk ay sécurité di dem.
Waaw.
Léegi réew mi moo def nii rek, moo tax ma wax la li ma la wax rek. Lam mën na coow li bari ay dem nii, waaye xamante nañ de.
Xam nga ko ci wàllu bëre wala ci Waaw.
Xam naa ko ci wàllu bëre. Xam ko ci wàllu dundam, xam ko ci lépp. Zarko.
Ok.
Xam naa ko bu baax. La 4 incha Allah ni ñaa di bëreeg moom. Xam nañ ko bu baax.
Mais ñaa, est-ce que am na bëre bu jaaxal Zarko? Loolu tamit question la bu gars yi di laaj ah.
Est-ce que am na bëre bu la?
Bu jaaxal Zarko. Parce que ñu bëri jàpp nañ ni bëreem dafa xaw a diib, maanaam dafa xaw a yeex.
Waaw, baax na, xam nga la lan bëgg.
Waaw.
Na gars yi di critiquer di def nii rek, Yàlla sunu borom dina suturaal nii ba ci kanam rek. Mais xam nga fu ku ñëpp xam fa nga jëm doo àgg. Tey Sénégal moo baaxoo noonu, ñëpp ay entraîneur lan. Football bi ñu jëm gannaaw suba bu max dawee nga xam. Ñëpp ñëpp nekk ay coach. Sénégal ci loolu la di dox, actualité ak nii.
Ok.
Bu bis làmb jaa jot, ku ñëw ku nekk nekk entraîneur. Ne nii. Mais ku nekk naan nii ñaa bëre ba ñaa xeex ba ñaa def nii. Mais la kat yàggatul incha Allah.
Ñaa na lu mu ëppee ñi Zarko daan, ku ci mel ni Diène Kaïré, lan la ko ëppal? Wala Ada Fass?
Xam nga
Est-ce que ëpp na leen doole?
Sport ëppale amu ci. Sport jàmbaar amul, ku Yàlla jàppale moo am. Parce que tey Zarko ñim dajeel ñëpp ay borom jom lan, ay entraînement kat la. Le preuve Diène Kaïré kenn gënu ko ñeme entraînement. Ndaanaan la. Day xeex, day bëre. Mais keroog Yàlla la waxoon Zarko mooy daan. Mais démérité wul. Mais lamb loolu la. Mais du kees ñaa moo ëppale kii lii, déedéet, ñaa ëppalewul kenn daara. Xale la, Yàlla may ko sens. Zarko may ko loxo mu war a bëreeg moom. Kon loolu dañ ciy sante Zarko.
Ok.
Waaw, mais nekkul luñ ko ciy ŋàññe di lii. Parce que bëri na ay moromam yi ne ci làmb yi bëri ne ni te bëreegul nag Zarko. Kon loolu jagleeg Yàlla sunu borom la. Mais nekkul ay mérite ak ay def nii, sens la. Donc dañ koy sante Yàlla sunu borom. Léegi mooy li ma la waxoon léegi ci Fils de Balla ak lii. Lii examen la ci Ñaa bu Ndaw. Parce que làmb saa yi booy bëree dañ naan non, kii moom mënut a daan kii, su daanee kii ñi xam ne mbër la. Doo ko dégg.
Waaw.
Ñaa Moo am ci combat ñaa yëpp.
Ah, loolu de moo am ci combat la kat bi. Ndax mën naa daal Zarko, loolu tamit gars yi dañ koy laaj.
Ñaa benn Combat am lan, premier combat am lan xamul ki muy bëreel sax. Mais combat am yi ñuy bëree yëpp dañ naan ñaa kii ko mën. Man combat ñaa yëpp, adversaire yëpp maa ko dox. Début carrière am ba nii, adversaire yëpp maa naan kii ngay bëreel ak defal ni bëri na si. Mais lamb loolu moo si neex, ngay bëree koo xam dañ naan la moo la mën.
Ok.
Parce que lamb boo ci nekkee da ngay jël risque, boo dul jël risque doo dem. Moo tax combat bi ñun amul leen luñ ci soge nii wala ay néeg na. Lamb examen la. Kon dañ koy jël wan ne ñun daa am fu ñu bëgg a teg suñu bët ak fu ñu bëgg a àgg. Looloo tax ñu jël Zarko.
Ok, loolu am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo? Yow tam war nga am combat ah.
Waaw.
Gars yi booy war nañ laa jël ah.
Non, man dinaa am man.
Booy xaw ma mag ñi.
Non, c'est que man bu ma bëgg a bëre suba sax damay bëre. Su ma bëggee bëre suba suba damay bëre. Waaw, mais xam nga rek daa am lu ñuy taaxee doog yëpp, mais suba suba su ma bëggee bëre damay bëre.
Ok.
Loolu Yàlla def na ko, Yàlla suñu borom boole na ma ak promoteur boo xam ne suma waay la, sama lépp, muy Ouzin Production.
Ouzin, waaw.
Waaw, moom danaan ma kañ nga bëgg a bëre rek. Yow waxal kañ nga bëgg a bëre rek.
Ndeysaan.
Loolu boo ko amee sant Yàlla. Waaw. Ñoo xam ne man damay jox sax ay boo yoo xam ne dama leen di jox combat. Bëre la kii, bëre la kii. Waaw, di ñaanal nag sama benn booy buy bëre suba, bébéto. Day bëre suba ci combat Baba Jaxal bi. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko ndam. Di ñaanal Taalibe Cheikh, day bëre dimanche combat Fils de Balla bi ak Reug Reug. Taalibe Cheikh Ñoo koy indi.
waaw.
Waaw, Taalibe Cheikh combat bi ñun la ko bàyyale maak Alioune Seye.
Ndeysaan.
Suñu combat la. Di ñaan moom tamit Taalibe Cheikh Yàlla defal ko ndam lu gaaw bu sedd guy. Ndax borom baax la, booy bu joxe cër la, ku gentleman la. Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Di ñaanal Ñaabu Ndaw combat bii mu jëm la 4. Yàlla suñu borom suturaal ko ci. Defal ko ci ndam lu kawe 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 njortam. Ba li ñu séntu ci làmb ci moom, Yàlla suñu borom àggale ko. Ndax ku àgg rek Yàlla la àggale.
Waaw.
Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom defal.
Incha Allah.
Waaw, di jox rendez-vous ñëpp tamit la 4 février.
Ba le 4 wala sax dimanche incha Allah.
Ak dimanche.
Dimanche jiitu après le 4.
Dimanche jiitu.
Waaw.
Su Taalibe Cheikh ibbee.
Incha Allah.
Ñaa ñëw la 4 février.
Ok.
Incha Allah.
Jaajëf.
Kontaan naa ci yow Ahmed.
Waaw.
Di jaajëfal sa site bi, Zero Vision, sa caméraman.
Laurent.
Di ko gërëm. Di gërëm képp koo xam day seetaan Madji Madji. Ñi nekk ci diaspora beeg ñi nekk ci réew mi ñëpp di leen gërëm, di gërëm waa Géejawaay ñëpp daal.
Jaajëf.
Wasalaam.